Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Wa kun muxiisan lana min sharri si xasadin ma sharri fammin wa sharri al ayni allah wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insihim maxjinihim wa sawaati summi allah. Waltaxmina an darari alkalaami wal ayni wa sihri bila infisaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baalu xaq baax, di ñaan sunu boroom mu boole ñu jégal. Ñu delsi ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko di ànd ak yéen. Tey ñu bëgg a laabirante ak yéen ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee zakatul fitri, muy asakay muurum koor, doon loo xamante ne nii jullit bu ci nekk war na koo bàyyi xel, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci bépp jullit. Mu war ci jullit bu nekk nag, su wooree ba weeru koor gi jeex, mu war koo génne jox ko ñam ko war a jox bala ñuy dem ca fa nga xam ne mooy jullikaay ba. Ñu war cee indi ay leeral nag ngir jullit bi gën a mën a xam fan la ciy teg tànkam ak naka la ci war a defe, ndax dafa araam ci bépp mukallaf muy jëf jenn jëfi sariya te xamut nan naka lañ ci, lan lañ ci digle ak lan lañ ci tere. Ñu ne zakatul fitri sunnatun waajibatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli kabirin aw shaqirin, zakarin aw unsa, xurrin aw xabdin min al muslimin. Zakatul fitri nag muy asakay murum koor, sunna la soo xamante ne nii waajib la ju dëgër la joo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci mboolem xeetam bi. Mi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi, nga xam ne kon at miñ digle weeru koor rek ci la ko farataal. Moo tax lenn ci boroom xam-xami tafsiir yi wax ne xadaf la man tazakka googi alquran di wax, azakay murum koor la ci jublu ak li nga xam ne moom la ñu tuddee jullik korite. Mu doon warugar woo xamante ni nag dafa war bépp jullit ngir mu war koo génne. Moom nag tolluwaayam saa lay doon. Su fekkente ne nii dañ koy leeral ci fii nga xam ne fi lañ nekk, ci réew mi nga xam ne ci la ñuy dund, dañuy wax ne réew mu ci nekk danga koy génnee ca la nga xam ne moom la waa réew ma ëpp lu ñuy dunde. Waa réew ma la ëpp ca la ñuy dunde rek ca nga koy génnee. Bu dee ci réew mii nga xam ne rek moom la ñu nekk, dafay mel ne li ëpp ci li nga xam ne moom la waa réew mi di dunde dafay nekk ci diggante ceeb ak dugub. Waaye foofu nag day am tuuti teqale bu fi am, ndax bu fekkee dugub ak ceeb moom la ëpp, moo ëpp ci li waa réew mi di dunde, dañuy xool foofu ñaar yooyu ana ban moo ci ëpp daraja. Ku ne xam ne réew mi ñu nekk ceeb moo fi ëpp daraja dugub, ndax moo ko fi sax gën a seer. Su boobaa soo ko mënee génne ci ceeb, soo ko génnee ci dugub, su boobaa du baax. Su fekkee nag Yàlla daf laa nattoo amoo dooley mën koo génne ci ceeb, su boobaa da ngay dem nga génnee ko ci dugub, su boobaa dana baax incha allah. Na nga xam ne noonu lay toll itam mooy li ñu waxoon léegi, saa boobu am na ay wuute nag ci nu mu war a toll, waaye wax nañ ne daal 2 kilo képp koo xamante ni génne nga ko dana doy sëkk. Kon ñi nga xam ne ñoo koy génne ci ceeb, bu dee ci réew mi, bu ñu amee 2 kilo day doy sëkk ñu génnee ko. Suñu ko génnee ci 2 kilo ak genn waa liibar itam ba tey mu gën a baax. Suñ ko génnee ci 2 kilo liibar nag mu far gënati, waaye nag jëruta weesu. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa génne azakay murum koor daal, na nga xam ne boo amee 2 kilo ci ceeb boo ko génnee dana doy, waaye nag du ko yées moom.
Soo génnee 2 kilo ak genn waa liibar dana doy, boo génnee 2 kilo ak liibar dana doy. Moom nag war na bépp jullit ak képp koo xamante ne nii sab dund yaa ko war a dundal daal. Nit nag ñi mu war a dundal ci sharia soxnaam la ak doomam ju góor ba keroog muy doon mukallaf ba mën a liggéeyal boppam, ak doomam bu jigéen ba keroog muy am boroom kër ba boroom këram di wéet ak moom, ak sa ñaari waajur su fekkee dañoo ñàkk, ak sab jaam ci diggante ci jamono bi teqale gor ak jaam di am. Ñooñu yaa leen war a dundal. Ñooñu nag kenn ku ci nekk yaa ko ko war a génneel. Su fekkee sa bopp dong ngay génneel nga génne 2 kilo. Bu dee da nga am soxna nga waññaale ko, bu dee da nga am ay doom yoo ko war a génneel nga waññaale ko, bu dee sa ñaari waajur nga waññaale leen. Kon noonu nga koy toppee ba kenn ku ci nekk nga génneel ko ko, waaye ñëpp la war, ñëpp lañ ko war a génneel. Waxtu yi nga xam ne nag ci lañ ko war a génne, ci lay war nit ki, mooy ginnaaw bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci weeru koor gi. Bis bu mujj ci weeru koor gi daal, bu jant bi xasee so ba so as ndiir rek, su boobaa foofu la ware. Nga xam ne bu jant bi sowoon ba def as ndiir diggante boobu, képp ku fa juddu wala nga tub dugg ci diine lislaam, yow dootu la war, ndax fekk na ñi muy war mu war leen ba noppi. Ban waxtu lañ ko war a génnee? Wax nañ ne li gën mooy bu jant bi fenkee bala ngaa dem ca jullikaay ba fa nuy jullee korite, ci nga ko war a génne. Kon bu jant bi fenkee bala ngaa dem ca jullikaay ba ci nga ko war a génne. Wax nañ ne soo ko génneewut bàyyi bañ julli ba pare nga door koo génne, su boobaa da nga am tuyaabay ku saraxe, waaye nag àggoo ci darajay génne asakay murum koor. Bu fekkente ni nag mën nga koo génne avant julli ji, yee xam talu di ko taytaylu ba jant so, su boobaa def nga lu araam te du tax mu wàcc la, du tee dinga ko génne. Am na itam nag ñu wax ne su fekkee jiital nga ko niki tey jii nga teel koo génne avant jant bi di fenk, du tee dana baax, du tee dana doy. Ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox nag, na nekk ab jullit te nekk gor te doon koo xamante ne nii yeyoo na ko, ndax koo xamante ne nii yaa ko war a dundal mënoo ko koo jox. Koo xamante ne nii itam koo xamante ne nii itam moom ci jëm boppam am na lum dundee, aajowu ko, wareesu koo jox, ak donte ab jullit la. Waaye nag bala nga koo mën a jox nit day fekk mu aajowoo ko, doon ab faqiir ba noppi doon jullit, doon ab gor. Ba tey bokk na ci li tax asakay murum koor war la yow nit ki, mooy na fekk yow ci sa jëmmu bopp nga doon koo xamante ne nii aajowoo woo ko. Waaye bu fekkente ne nii yow bisu korite amoo sax yow loo dundale sa bopp ci bisu korite gi, yow asakay génne asakay murum koor waru la. Su fekkente ne nii nag bisu korite dafa ñëw nga génne li nga war a dunde lépp ba mat mu des, waa kay su boobaa nag la des moom sañ nga caa génne asakay murum koor, su boobaa da lay war. Su boobaa nag la des buñ ko xoolee mu mate asakay murum koor baax na, bu fekkee matewu ko itam nga joxe la nga tollool rek, te xam ne foofu la sa doole yam, suñu borom dana la nangul insha allahu taala. Kon asakay murum koor mi ngi noonu, bu ko defee ñu bàyyi ko xel, dañ koo tënk noonu rek ngir bëgg nit ku nekk bàyyi ci xel te mën koo jàpp ngir mën koo jëfe incha allahu taala. Di ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekke korite gi ci jàmm te nangul ñu lépp loo xam ni woor nañ ko. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.